Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mame Mor Diouf, artiste compositeur ci Firqatul Xalafiya. Waaw, Firqatul Xalafiya benn orchestre la bu juddoo Kër Baaba Alima ci 15 ci weeru juillet 2014. Ren la ci 6 at jàpp 7. Yàlla dogal muy waaj deuxième album bi nga xam ni gannaaw bu mu indee Atahiya di la salutation, mu ñëw ci album bi ñu tuddee Point d'interrogation. Mu nekk nag firqa boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos, waaye dondoo ko aussi ci seeni mag, ndax bokk na ci seeni slogan ñuy wax ni Firqatul Xalafiya, un flambeau intergénérationnel. Wane na ni dañ ko dondoo ci suñuy mag yoo xam ne ñooñu ci tette, ñooñu ci namputal, ñooñu ci tàggat, waaye it am na ñu ko war a teg ci seen loxo ba mu mucc ayib. Fi ñu inspiré nag démarche bi ñuy doxee ak ci li ñuy yëngu muy musique bi, mooy njàngalem mi nga xam ni moo ñu def li ñu nekk tey, muy Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Ci njàngalem Cheikh Seyd Mouhamed Moustapha Sy ci lañ xamee logique bi nga xam ni moom jël na ko ngir yar ndaw ñi, rawatina ci mbindu mag ñi. Xalafiya bi mu jógee aussi topp yoon boobu, jéem a niitu ci leeram ngir mën a xam fi muy teg tànkam. Bu ñu tuddee deuxième album, tuddee ko Point d'interrogation, alaamatu istifham, fekk na am na bu ko jiitu ñu tuddee woon ko atahiya, muy la salutation, te mooy nuyoo. Ku nuyoo nag di nga jàmmasante. Jàmmasante weesuwul ay laaj ak i tontu. Ana waa kër ga, ñu ne la ñu ngi fa. Waaye yow it dinañ la laaj naka mbokk ya, nga ne ñu ngi fa. Loolu waxin la ci ni bu ñu ne interrogation, bari na ay laaj yu samp yoo xam kenn ku ne war nga ko laaj, waaye war nga ko tontu ci doxinu penc mi, ci doxinu jamono bi, ci yi xew te jamono bu nekk di ñëw ak ñëwaat, l'histoire di répété wu, provocation yi di ñëw, violence yi ñuy gis muy gën di bari, tooñ gi di gën di am. Yooyu yépp laaj ñu taxaw laajante ko waaye tontonte ko. Moo tax looloo indi ñu jël turu album tuddee ko Point d'interrogation, ndax it xam ni point aussi kuy départ ci point ngay départ, mais kuy jeexit ci point ngay yem. Waaye point d'interrogation baat la bu gàtt waaye bu yaatu la, ndax dana tax ñu may nit ñi nga xam ne ñoom lañu fekkoon ci yëf yi te joxoon leen album tuddee ko taxiya, te mooy dañuy nuyoo, dinañ leen jox kàddu bi yoon, tàllal leen micro, may leen ñu évaluer ñu ci tànk yi nga xam ne am nañu yitte wala yitte jéego yi nga xam ne doon nañ ko jéem a seqi, jóge ci bërëb jëm ci baneen boobaak léegi nuñ ko gisee. Am na lu ñu nuyoo woon teg ko ci loxo public bi, loola ñu évaluer ko, waaye it ñu ñëwaat am leneen lu ñu teg ci seen loxo, may leen ñu évaluer ko. Moo tax tëjul lu ñu kenn bunt ci koo xam ne am nga loo ñu war a jubbante, mbaa loolu loo ñu war a dolli, mbaa loolu la ñu war a dooleel ci wàllu xalaat wala yuy dooleel ndaw, ndax yépp la ñuy yittewoo. Waaw, xam nga toog diir te kenn déggu la, bari na sax ñu doon laajte waaw ana Xalafiya, ñoom gëj nañ leen dégg, ñenn ñi sax di tooñ, waaye alhamdulilah silence la boo xam ni am na yu ko waraloon, ay samputa, ay défi yoo xam ni taxoon na mënul woon jàppandi rek daal ni bërët jàll ci beneen jéego. Waaye li ko waroon la ci ëpp solo, mën nañu tëju ngir liggéey, ndax itam bu ñëpp di wax, boo waxee kenn du la dégg, te it bu yëngu bëree aussi la cay tane rek mooy nga dellu ci sa bopp, laaj yow la kan. Bi ci desin mooy dafa am lu ñu cofoon doon ko teg ci kaw, doon ko teg ci marché bi, waaye nit ñi amalal ñu ko solo, te ñëw indi album jàpp ni amul solo, nit ñi ni ah am na solo. Kon booy indiwaat leneen, boo fekkee respecté nga nit yi, war nga ko teg fu wóor. Loolu waral rek ñu tëju tuuti, xawoon na làqu ngir gën a mën a tal suñu bopp. Gannaaw bi nga xam ne amoon na sax ay gàllankoor yoo xam ni sorianto andi woon na ko ci suñu diggante distance yi, fii diw nekk fa diw nekk di jàng, loolu juróon ay gàllankoor tuuti.
Waaye alhamdulilah, ba léegi Yàlla dogal na tawfiq a ngi am si, alhamdulilah. Effectivement, loolu la ñuy wax silence positif boo xam ni fexe nañ ba mu fruit bi nekk tey album bi di Point d'interrogation. Kon silence positif boobu li muy signifier mooy que ni Xalafiya lu mu mën a defit day delluwaat ci ruqam, tëju ngir gën a mën a travailler, li ñuy wax reculer pour mieux sauter, ngir gën a mën a jëm ci kanam, ak it lu muy indi fexe ba mu doon lu am qualité. Album bi mu ngi toll ci six titres. Yàlla dogal bi ñu njëkkoon génne matu ko woon, gënoon na ndaw. Bii nag mat na six titres, waaye it mënoon na ko ëpp ndax répertoire bi ëpp na six. Wante tamit fexe ba di def loo attan tey dox ndànk dafa jig ndaw, te biñ tàmbalee di yàggul, loolu du wàññee dara. Ñuy jéem di jàng. Kon soo bañee encombré nopp nit ñi te li ngay indi wóoru la neex naam neexul, yemaleel rek. Looloo waral ñun ñu yemale, génne six titres, tuddee ko Point d'interrogation. Premier titre bi nekk Ayaa xayra man naada bi izni Abi Bakrin, suñu mbokk Babacar Diop moo koy interprété ci biir album bi, di bind suñu maam Sir Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mu def ko hommage ci Sori Diouf. Deuxième titre bi nekk Ilayka bi sirril kainaati tawassul. Ñaan dafa baax, rawatina fi jamono toll, te nit bu jàqee mbaa mu tiit faaw mu dëkk Yàlla loxoom. Yàlla nag sori na ba mënoo jote ci moom, kon da ngay jokkoo rek ki nga xam fa mu dëkk, ñooña di la jokkale ci moom. Moo tax suñu maam Cheikh defoon tawassul ci yonentu beeg sirril kainaati ak sirri sadal quran yow matanazzul, te moo di ba ci écho bi alquran doon def keroog bi muy wàcc, muy tawassul ci loolu, di jokko ci boroom, di ko ñaan ba muy demee ba ca fin ba nag mun ko faqul lii naam rabbal wara, na nga fexe rek ba li ma la ñaan nee ma waaw di nga ko def, te Yàlla comme jox kàddoom rek nga yaakaar. Loolu nekk deuxième titre bi, ki ko interprété ci album bi nekk Soxna Kumba Cissé, boobu tamit nekk ci album bi di Point d'interrogation. Troisième titre bi nekk Sabaniyama, ki ko interprété nekk suñ mbokk Ousseynou Nguer, moom bokk ci ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci firqa bi njëkkoon am Kër Baaba Alima avant Xalafiya di judd, ñu tudde woon leen troupe afro arabe de Kër Baaba. Mu bokk ci suñu mag ñi nga xam ne ñoo ca bokkoon. Ñu gis ko ak yitteem bi ñu taxawalee Xalafiya, ñu ñaan ko mu ñëw fekk si ñu ngir bokk ak ñun liggéey bi, ndax ñoom ñun ñoom la ñuy continuer seen mission bañ tàmbali woon. Muy Sabaniyama di bind suñu maam Seydi Aboubacar Sy, moo woy ko suñu maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhuma, di woon a cofeelam ak ni mu jeexe ci moom. Wa qalbiya fi l alaqati qad kafaani anna wallahi xaqan fi kafaani. Quatrième titre bi nekk Cheikh Moustapha Sy Shukran, di lu ñëpp war a wax Serigne Moustapha Sy jaaraama, ndax kenn ku nekk di mustarshid, mën nga sax bañ nekk mustarshid, yëg nga bis lu la jariñ te mu ngi jóge ci moom, moo xam lu mën a laal la, lu màdda la wala maanawiya la. Moo tax ñu ne ko Cheikh Moustapha Sy jaaraama, te mooy shukran, di mbindu Oustaz Matouré Sène. Mbindam nag mu ngi bëgg a bari ci musique afro arabe, macha Allah, ndax moo woyoon, moo bindoon Soxna su fi dem. Album boobu yaakaar na mooy suñ morceau bi nga xam ne moo bokk suñu album bi jiitu, kenn du ko laajte. Moo bind Bismillah ñu sant Kamal bu Cheikh Ahmed Tidiane Diop bu fexa Tawfiq, boobu it kenn du ko laajte. Moo bind morceau bii nga xam ni Serigne Moustapha Sy xafidahullahu wa ayadu waraa lañ ko delloo njukkal, ndax Yàlla lu nekk ci ñun ci lu baax rek moo ko ci def. Cinquième titre bi nekk Axiru Zaman wala Wasiya, di bind suñu maam Cheikh Ahmed Bamba, yal na Yàlla yokki leeram, mu ci ñaax njaboot yi, di leen dénk ak di leen moytandikuloo yàqu-yàqu yi nar a am ci mujj jamono, te ñu toll ci jamono bi, ci xeetu violence yu am, ci tuur deret, ci wàllu bokkaale, ci wàllu mooy gu bëri, ak ñàkk sàggane gu ñu sàggane fi ñu Yàlla rëddaloon ak fam ñu tegoon. Mu ci ñaax njaboot, waaye it ñu xam ni mbind mag ñi buñ ci delloo kat root ko dinañ mën a corriger waat yàqu-yàqu yi am ci suñu jamono bi. Waaye ñu ciy rendre hommage waa Xisbu Tarqiya, ndax façon biñ ko woowee seeni style la, rawatina Serigne Atou Diagne bi nga xam ni moo kon na ci initiateur yu mag yi nga xam ne ñoo taxawal Xisbu Tarqiya, te jamono biñ koy denc ci bis boobu lañ doon enregistré morceau bi. Kon ñu ko ci rendre hommage ak képp koo xam njabootu suñu maam borom Tuubaa nga. Sixième titre bi di Allahu akbaru wal qadimu taala jallat machiatuhu wa jalla jalala, di bindu Serigne Maodo Sy Dabakh. Moo rendre ci hommage suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, def al xalifa al Cheikh Ahmed Tidiane Sy, xaraf bu nekk mu def ci bayit, commencé ko allahu akbaru wal qadimu taala jallat machiatuhu wa jalla jalala, ba ca fin ba ñaan ba yal na Yàlla nangu ñaan yaag yépp. Ñu jël ko ñun it incha allah pour rendre ci hommage suñu maam, ndax bi ñuy xool mbind yi jëm ci moom macha allah bëri na, waaye ñu taamu xasida boobu pour rendre ci hommage suñu maam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Waaw, arrangement wu album bi nag xam naa ñoo ci doon jéemantu benn morceau bu ci nekk rek waykat bi ak instrumentiste yi, rawatina comme jamono Covid lañ ko doon travailler, daanaka répétition bi kenn individuel lañ daan def, répété ak woykat bi tey, suba nga répété ak woykat bi. Yàlla dogal na morceau yépp ñun ñoo ko liggéey ak woykat bi ci boppam. Kon morceau boo ci gis woykat bi la ak claviste bi. Ba Yàlla dogal ci fin bi incha allah ñu am nag répétition yoo xam ne mën na yaatu pour jox yeneen artistes yi kenn ku ci nekk partition bi nga ci war a def. Ñi ko joué man maa nekkoon ci clavier bi. Gannaaw bi ñu amee ay woykat, tudd naa la Babacar Diop en tant que woykat chanteur, Soxna Kumba Cissé moom it woykat la ci, Ousseynou Nguer moom it woykat la ci. Waaye am noon na ñu jàppoon ci kër yi, ku ci mel ni Adama Diouf, nga xam ne bii mooy premier projet mu bokk ko ak waa Xalafiya. Ni ki noonu ku ci mel ni Soxna Xuja Njaay bi nga xam ni moom bokkoon na ci projet bi ko jiitu, ku ci mel ni Soxna na koy Jóob nga xam ne bokkoon na ci projet bi ko jiitu sax ma woyoon ci Soxna Jaara. Yàlla dogal na ñooñu bokk nañ ci aw yi. Bu delloo ci wàllu instrument yi, kenn ñi bokk ci firqa bi aussi bokk nañ ci, waaye am na yeneen artistes yu ñu invité woon yoo xam ne dañu jóge ci yeneen firqa, ndax ouverture bi Xalafiya am ak yeneen orchestre yi ñu invité woon ci ay yeneen artistes. Waaye base bi mën nañ Xalafiya ñoo ko liggéey ba pare. Bu delloo ci wàllu flûte bi, Samba Diop ci Xalafiya la bokk. Percussion yi ku ci mel ni Malick Dieye ak Babacar ñoo ko def ak Samba, niki noonu ak Pablay. Niki noonu bu delloo ci wàllu yeneen instrument yi, invité woon nañ ko mel ni tonton Ouzin Sarr mu ñëw yoral ñu violon. Invité nañ ko mel ni Ibrahima Thiam bu Ahmadiya mu ñëw yoral ñu contrebasse. Invité nañ ko mel ni Moustapha Sadj moom it bu firqa Okad tey ànd ak waa Ahmadiya comme ni ko Ouzin Sarr defee, mu ñëw yoral ñu ut. Ñu leen di sant bu baax nag, ndax wax dëgg Yàlla wane nañ seen yéene. Amoon nañ ouverture yéene tamit ak beneen ouverture boo xam ne bëggoon nañ ko marqué, surtout ci ñi ñu tuddee ay nouveau talent, bëggoon ñu bokk ak ñoom ci liggéey bi, waaye ñu bari ci ñoom buñ leen xoolee dañu xawoon jàpp. Xam nga ci wàllu évolution moom, ku évolué wul yeeg li olof di wax ni ku yokkuwul rek yaa wàññi. Kon dañuy jàpp ni fiñ la bàyyi 2016 bu ñu ñëwaatee 2021 waruñ la fi fekk. Kon évolution bi nit ñi war nañ ko sentir ci musique bi, war nañ ko sentir ci woyin bi, waaye war nañ ko sentir ci style bi nga indi, war nañ ko sentir ci façon bi ngay sa méthode bi ngay doxale, waaye surtout style bi nga indi comme ni ma ko waxee sànq. Ah, xale nag day màgg, xale fi ay ndaw lañ, mais nañu tolloon 2016 tolluñ ñu léegi, te bu ñu essayé wul jéem a yéeg tamit dañuy nekk kon dañuy jàpp ni kon dañu dellu gannaaw. Su ko defee loolu la ñuy jéem a ñaan Yàlla jàppale ñu ci aussi ñu mën ko réussir incha allah. Am nañu yéene daal yóbbu musique bi suñu kéem kàttan. Waaw, empreinte biñ ci bëgg a marqué bëgg nañ ko gis, du ko wër, boo gisee rek gis ko, xàmmee ko. Waaw, album bi xam nga jamono bu nekk ak li mu laaj, jamono bi ñu toll ko ne xam na ni jaay album ci CD xewi na wala yombatul bokk. Li ciy tane rek mooy nga jaay ko ci ay clé USB, te incha allah képp ku ci bëgg am na ay numéro yoo xam dinañ ko def ci suñu page yi incha allah, mën nañ ko sax joxe incha allah. Boo wootee rek dinañ la renseigner fi nga mën a nekk ba xam ni ngay def ba am ko. Ku ci woote ci 77 902 75 26 di nga am album bi incha allah.
Dinañ la renseigner. Waaye it boo ko jëndee album bi ci en clé USB, di nga am chance wu am vidéo lyrics yoo xam ne dañ koy booleeg MP3 bi. Soo nekkee sa oto di nga mën a déglu sans problème. Soo toogee ak sa ordinateur wala sa téléphone nga am texte woy yi ñuy woy, nga xam di nga mën a mokkalaale xasida yi incha allah. Waaw, album bi disponible na à partir de tey le 4 juillet 2021 incha allah ci suñu chaîne YouTube muy Xalafiya. Xalafiya nag KH la, KH ngi def bind Xalafiya incha allahu taala, ko fa dem di nga mën a gis album bi. Waaye ku ko bëgg a jënd aussi pour jàppale firqa bi, te ñi ngi ñaan ñëpp ñu jënd pour jàppale firqa bi, ndax ay effort la ñuy def nag pour bégal soppe yi, waaye ñoom it war nañ ñu delloo mbattu bi pour wane ni bég nañ ñoom ci li ñuy def. Su ko defee ñu ngi ñaan ñëpp, même foo ko xam mën na ko seetaan it, du tee bu mënee jënd album participation pour jàppale liggéey bi Xalafiya di def. Moom takku liggéey rek, xool ñi nga xam ay ndaw lañ te nekk ci firqa bi, te depuis suñu clip ba en 2018 ñooñu feeñoon, ñooñu ñu xool nuñ leen initier, teel leen miinal yëf yi ba ñu teel a miin yoon bi. Ndax Xalafiya héritage la, ndax Xalafiya ndono la, génération bi fi nekk tey it jàppal na yaa fi nekk, waaye am na ñu fi nekkoon démb te am na ñuy ñëw ëllëg. Looloo waral nga gis suñu logo bi mu am benn flèche bu def nii yéeg ba ci kaw. Sant bu baax, sant soppee Xalafiya ci seen taxawaay, safo bi ak laajte bi. Jamono bu ne ñuy laaj Xalafiya fu mu toll, lu muy def, lu muy yëngal, am ñuy yëkkati seen alal di ko ci def. Ñoo xam bu ñuy yëgee ne tàkk yaa ngi studio, ñu yëkkati seen xaalis yónnee la ngir nga def ci say frais. Am ñoo xam ne ñu ngi toog di xaar nga génne, waaye ñu ngi pare pour xool nuñ la accompagner, ba ci ñuy yëkkati seen matériel sax di la dooleel, ndax am na ñu ci jàpp wax dëgg Yàlla. Waaye sant particulièrement waa Kër Baba Alima nga xam ni foofu mooy suñu siège, foofu la ñu dëkk, ak waa Tivaouane nga xam ñoo ci njëkk ci jàppale gi. Di rafetlu tamit suñu collaboration ak 3S Studio, ndax collaboration bi lu tey yàgg na, ça fait des années ñuy collaborer ñoo nag ñoom, waaye rëccu wuñ ko ñun, te ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla buñ ko rëccu. Di kontaan bu baax ci ñoom, waaye di beral cant ki nga xam ne nag lépp mooma, muy Cheikh Seyd Mouhamed Moustapha Sy. Li ko war yëpp def na ko. Kon ñun ñi di njabootam bu manqué ñu na rek, waaye moom li ko war yëpp def na ko, wàcc na. Ñu ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam, yokk wéram, di ko wax jaaraama Cheikh Seyd Mouhamed Moustapha Sy. Di sant aussi, di ñaanal suñu capitaine, di ñaanal Yàlla mottali yéene kilifa yi ci ñoom, waaye mottali yéeneem ci kilifa gi. Di ko wax ñu ngi bég bu baax ci taxawaay yi. Di sant mbokk yëpp, ñi leen wax ñu déglu album bi ak dal, waaye di leen wax ñu déglu ko ak xol bu feex. Di leen ñaanal ñun liñ ci yéene pour seral seen xol, yal na leen ko Yàlla defal ñoom. Di kontaan bu baax, di leen jox daje incha allah ci kanam, ñu ñëw présenté leen suñu album. Asalaamaaleykum.